Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzilihi: haza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Xafidahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu wa zaada min nasrihi. Di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu àggale ko ñu ko njortam. Kon lii ñu def lépp ndigale ma, yéenee ma, taxawaay ma, kon doonuñ ci dara lu weesu rek defal nga def, yemal fii nga yem fii. Kon cant gépp dañ koy delloo ci moom, ndax liggéey bii nga xam ne mooy liggéey bu màgg bii nga xam ne ñu ngi ko doon def ci turu mboolem comité organisation bi yëpp nag ak mboolem taalibe yi Serigne Touba yëpp, dañuy yëkkatiwaatu cant ak ngërëm di ko jëmale ci moom, ndax Serigne Touba kat bokk na ci lim fàggul taalibe yi ci liggéey bi mu di doon liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy képp ku toogee ab jotaayam rek danga ko mën a sëkk. Kon nag moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax mboolem li ñuy séentu ci moom rek weesu na ko ci faru diggam ak boroomam. Li ëpp solo mooy foo ko séen rek mu delloo la ci Yàlla, te loolu mooy li jiitu ci li ñuy doy kilifa. Amul jën yitte àdduna, dëddu na lépp, dama ko waxoon keroog, dëgmal boroomam, dëgmal Serigne Touba. Lu dul liggéeyal Serigne Touba bi du itteem, lu dul jaamu Yàlla du itteem. Kon dañuy ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax taxawaayam mate na ko sëkk. Liggéey bi itam di liggéey bu màgg gi, Yàlla def na ba mu duggee ci suñu loxo ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, mu jëloon ko def ko jëwriñ ji keroog ba ñu taxawal comité organisation bi. Yàlla def na moo ñëwaloon boppam, waxoon ca kàddu yu rëy yam ci waxoon, kenn du ko fàtte, muy la mu waxoon ne bu ma ko mënoon sax damay topp seen ginnaaw di leen liggéeyal. Kon sëriñ bi liggéey bi fu mu àgg rek cant gi dañ koy tàmbalee ci moom, ndax ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké joxe ndigal da ko ànd ak ñun taxawuñu ci, ba bari na ci ñoo xam ne sax moo leen tàbbal ci liggéey bi. Benn ci sëriñ Cheikh mi danaa koy fàttali waxtu wu ne, ak ñu baree bari ñoo xam ne ci kilifa yoon yi, rawatina ci waa majlisu shura bi, moo leen jox ndigal ni leen ànd leen moom te jàppale ko. Kon moom muus cee génne loxoom. Ba mu nekkee ci loxoom itam lépp dañu ko bàyyi. Bi fi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké nekkee itam seen diggante ñëpp xawoon nañ ko, mu jël lépp teg ko ci loxoom, waaye mu jëlaat lépp bàyyiwaat mu ko teg ko ci sama loxo ci doyloo. Bi mu doonee Serigne Touba itam fu mu ko fekkoon rek da ko yokk, gën koo dëgëral, sàmm ko. Waxtu wu nekk loolu la may feddlil, li ma bëgg de mooy dëgëral ak sàmm la, te loolu mi ngi koy dox suñu digg moom. Kon dañ koy sant di ñaan Serigne Touba mi nga xam ne li muy jëf lépp moo tax Yàlla na ko fay. Di gërëm nag mboolem ñi seqaloon liggéey bi yëpp, tàmbalee ci waa majlis shura bi ba agsi ci waa comité organisation bi ci njiitalu Serigne Ousmane. Tudd ñi ngi sant commission yëpp, bàyyiwuñ kenn, kenn ku ci ne la la war ci liggéey bi def nga ko ci rafetal. Waxoon naa kon jëru del si waat waxtaan yi ngeen fi waxtaan yi itam lépp ni ko sëñ Saam leeral léegi, lépp ay wax la yu rafet li Serigne Ousmane wax, li Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo yor culture ak communication wax, li nga xam ne Serigne Abdoul Ahad Ka mi jiite commune Touba wax na ko, ak li nga xam ne professeur Lamine Gueye ak ñoom àndal wax nañ ko yëpp, ak ba Serigne Moussa Moussa mi yor wàllu ndox mi, kenn ku ci ne la mu wax wax ji leer na, kon jëru dellusiwaat. Kon jataay bi li ko waral mooy jataayu sant Yàlla, sant Yàlla ak sant Serigne Touba, ndax bis bii kat bisu day bisu cant, te sant kat dara gënu ko màgg ci Alxuraan. Moo tax ma ubbee aay bi ma ubbee, ndax Boo delloo ci alxuraan, suñ borom wax na ko fu baree baree bare. Cant nag la ci jiitu mooy cantu xol, mooy wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Ak cantu làmmiñ mooy la in shakartum la azidannakum. Ba ca des mooy cantu jëf, i'malu ala Daawuda shukran. Waaye nag dégg ngeen la ca suñu borom teg wa qalilun min ibadiya shakur. Kon sant lu jafe la. Seytaane bi nga xamee ne suñu borom dàkku na ko ba génne ko, bokk na ca lam sartante moom, summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Loolu nag moo tax alxuraan boo fa demee walakin akthara naasi lu bari bari na ca, walakin aktharahum la yashkurun. Kon sant yàlla lu jafe la. Boo demee ci alxuraan itam dana fa bari lool foo xam ne da ngay dégg suñ borom di ci wax ne qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruhan wa xufyatan, mooy li taalib yi def. La in anjaytanaa min haasihi lanakunanna mina shakirin. Mu ne qulillaahi yunjikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikun. Kon day mel ne sant gi bu amul rek shirka day dugg. Sëriñ Tuubaa nag ci biir fàggu gi ñu fàggu nga xam ne lépp da ko fàgguwaale, moo tax ba muy nekk ca tukkeem bu tedd ba ci wala xad karam naa, dégg nga mu wax ne yashir rujuu'i li Tuubaa waxmini waqini azal wara wal tutib lii zamma iskaana. Azal wara ji mbas mi tàbbi na ci biir, waaye lam ci tegaat la kachama wal aradi wal hawa bila musharikin. Kon nga xam ne daanaka boo santul rek dugg nga ci sirke, waaye lépp Sëriñ Tuubaa fàgguwaale nañu ko. Ndax suñ borom dafa wax ne bàkkaar bu mu mën a doon rek danaa ko jéggale ba mu des bokkaale. Moo tax Sëriñ Tuubaa bokk na ci lim gën a tàgge ci taalibe yi mooy tawhiid. Moo tax xasaa itam yépp ci tawhiid la koy delloo. Kon nag dañuy sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Mountakha itam wane na sëkk ne mat nam Sëriñ Tuubaa, ndax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa kat fàttali naa ko ba tey, du samay wax waxi Cheikh Abdoul Ahad, da ko wax ju gudd la. Dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ci biir bi muy liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da cee fàgguwaale xutbaani gi du génnati ak njabootam. Mu ne nag Sëriñ Tuubaa nag ba mu xamee ne amul ñaar amul ñett tamit te lim yor di leen te mënu ko jox kii bàyyi kii, dafa jël lépp dajale ko ci waxande. Mu jël waxande wa nag lépp lu mu am mu def ko ci biir, jël ceeb ji teg ko ci loxol ki mag. Njaboot gépp kenn mënta àgg ci waxande te jaaroo ci ki mag, waaye moom itam sañut kenn ñëw laaj ko mu joxula ci ndax seen àll li bàyyi di ci biir. Mu ne jataay boobee nag balaa caa kenn toog danañ la peese ak bindeef yi ba nga waddee ñu door la faa teg. Buñ la peese ak bindeef yi te watoo leen nag ñu dooleel la ba nga mat ko ñu door la faa teg. Mu ne boobaa nag lépp loo xam ne balaa la buy wàcc, balaa wàcc kaw suuf danga ca yanu ba diis ba doyal sëkk mu door wàcc ci bindeef yi. Naka noonu itam lépp loo xam ne aw yiw la balaa wàcc ci kaw suuf dana agsi ca kaw nga jël ci ba fees mu door wàcc ci bindeef. Loola nag lii fii jataay bi tollu Cheikh Mouhamadou Mountakha wane na ko ci lu bare bare, ndax ñoom dañuy gis lu ak siwut te loolu la ñuy doyee kilifa. Kilifa day xam loo xamut. Moo tax dañuy wax ne boo nekkee ci sa kanamu sëriñ danga war a man ne kal mayyiti bayna yadayil xaasilihi, mooy danga koy topp ni ki nga xam ne am néew ko koy sang fu mu ko jëmale mu jëm fa. Moo tax it wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fii ma xarrahu wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Ndax loolu damay fàttali moom bi yii wàcc ci àdduna wàccee mboolem li nga xam ne suñ borom da ko santaane, ndax inna makkanna lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababan. Kon loolu suñ borom ko digle ci alxuraan, mboolem luy sabab ya daa santaane na ko ñëpp def ngir wane ci aw yoon, te diglewu ko it bàyyi, waaye di ca jiitu lam ca war a def mu def ko ca. Waaye itam li nga xam ne mooy ndigalu suñ borom nag da ko jiital, loolu itam suñ borom far na ko ci. Ba ci màggal gi itam ba mu santaane ne ñëpp xam ne ndigalu Serigne Touba la. Ndigalu Serigne Touba nag la ci Cheikh Ibra Faty waxoon rek, ci kër gi la ko waxe woon ci Daaru Manaan gii.
Serigne Touba du ma sant mukk lu ma dul def te du santaane mukk lu dul am. Loolu nag taalib yëpp jëfe nañ ko, mooy wane ne Serigne Touba du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu ma dul def. Foofu la taalibe Serigne Touba yëpp nekkoon roy ci seen jëf ji. Kon loolu itam Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xamee ne li xew lépp lu mu ci mas di def ñi yilif àdduna si nam ko waxale boppam da cee déggoog ñoom. Yàlla def na man seere laa ci ba ma yónnee ci ki jiite réew mi président Macky Sall di ko xamal màggal gi yéen jëm ci am ak li ñu ci bëgg. Lam ma wax mooy, te wax naa ko ci télé bi ñëpp dégg ko, yaakaar naa ku arrière bandi da nga ko ci fekk, nee ko li ma ko ciy fay mooy na xelam dal, jàmm rek ci am. Kon nag yey na ñëpp. Kon nag wane na ne lam doon wax ci yaqin la ko teg, waaye nag tegoon na ci wax ju am solo ci biir ba barki démb rek waxaat na ko ba nit ñi njëkkee ñëw di ko wax ne Touba de dañoo seetlu ne jàngoro ji jeex na fi, wàññi ko na. Mooy loolu nekkul ci suñ ginnaaw, suñ kanam la ne. Sëñ Touba noppi na ci, nañ ko bàyyi ci loxo. Waaye nag mbirum baatin nag du lu ñuy fooyee, du lu ñuy bàkkoo itam. Kon lu ñuy sant Sëñ Touba waaye du lu ñuy bàkkoo. Kon loolu itam sëriñ bi da koy wax ci ak wéet lu bare bare, nee na mbirum baatin du lu ñuy fooyee, du lu ñuy caaxaan, mbirum Sëñ Tuubaa lañ ko bàyyi moom, waaye nag du lu ñuy bàkkoo. Kon ñun li ñu war bàkkuwuñ, dañuy sant. Te Sëriñ Tuubaa dafa alxuraan dafa wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Moo tax sëriñ bi lépp lu ngeen dégg mu wax ko ci ak may digg mag borom foofu la ko teg. Qultu wa xasdi tahadduthun bima lii qaadahu wala yurini niqama. Kon ñoom dañuy xam lu ak siwut, waaye lii ko Serigne Touba sagale ci kanamu àdduna wane na ne Serigne Touba tey la fi gën a ne. Serigne Amsatou Diakhaté daana ko wax, nee na kuy nattab ne Serigne Touba nekkatu fi, kon boo amoo dara ci basiratu. Waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha yaqin ji mu amoon ne jàmm rek xew wane na ko, ndax ñii nga xam ne ñooy wàllu àdduna gi wane nañ ko. Wax nañ ne màggat gisuñ benn jeexit bu mu am ci jàngoro ji. Kon nag loolu nañ ko sant yàlla te sante ko Serigne Touba te bañ koo bàkkoo. Cheikh Mouhamadou Moustapha nag waxoon na soxna Maymunatu ne ko Maymuna, lépp lu la yàlla defal ci sa biiri nawle na nga ko sant yàlla te bu leen ko woon, boobaa yàlla da koy gën a yokk. Kon nag ñun nag li ñu Serigne Touba defal ci biir àdduna laay wax, ndax njabootu Serigne Touba dafa yaatu, àdduna sépp la ne, te Serigne Touba xartalul mbiram, képp ku ko sopp rek tàbbi nga ci biiram. Kon ñu itam nañ ko sant yàlla, sant ko Serigne Touba te bañ ko bàkkoo. Boobaa kat tawféex rek lañ jural, te xam ne Serigne Touba njabootam dafa yaatu, te moom wax bind na ne li may ñaanal jullit yi nga xam ne aju nañ ci man laay ñaanal jullit yi gëm yàlla te ajuwuñ ci man. Boo demee ci rabbi may sow, rabbi may sow yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawdin irham jami al wara, loolu fii la ko taalife woon ci Daaru Manaan gi ñu nekk tey. Kon moom yërmandeem wa rahmati wasi'at kulla shay'in rek la. Kon Serigne Touba mbirum xatut, dafa yaatu, kon nag ko ñëpp yaatu le. Kon lii nag loolu rek lañ ci mën a jàng, mooy gën a góorgóorlu, mu gën a yokk yaqin suñ digg ak Serigne Touba, te xam ne mbirum Serigne Touba nag ni ma ko waxoon rek lépp xarxul aadati la. Xarxul aadati nag mooy loo xam ne boo doon dàkk sam xel wala les scientifique di jox du bokk ak la ngay gis, ndax ñoom ci seeni nattuwaay li ñu waxoon mooy bu nit ñi buñ dajee wàllante bi dana bari. Kon bu ñu xëyoon ay téeméer nit mu leen di dal itam dañuy jàpp ne loolu mooy li war a am. Waaye nag lii xar baax la, xar baax xarxul aadati la. Xarxul aadati nag mooy loo xam ne baaxuñ koo gis. Moo tax am na kilifa bu baax gu daa wax ne mbirum Sëriñ Tuubaa lépp day xar baax. Xar baax nag boo ko bëggee xam da nga koy jaarale fu dul baax. Kon gën a sant yàlla bu baax rek, te wattandiku itam la Sëriñ Tuubaa mujjoon a wax ca ndigalam yu mujj yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha bokk na ci lim gën a wax ne nañ ko fàttali nit ñi. Sëriñ Tuubaa dafa santaane woon ca waxtaan ya mujj wax ci njariñ ne na ngeen fexe ba li dal diggante nasaraan yi ak yahuud yi bu mu leen dal. Mooy waxaalatil yahuudu laysati nasara ala shay'in waxaalati nasara laysati yahuudu ala shay'in. Te loolu gis nañ ne mi ngi bëgg a xew ci jamono, mooy jullit yi di xeexante ci seen biir wala ñuy mel luy wujjante.
Te ñoo xam ne ñoo bokk fu ñu jëm, la ñuy wax bu dee dëgg ci ñoom, la leen juyee bariwut, ndax la ëpp ci ponk yi ñoo ci bokk dëppoo. Bokkuñ nag ay yoon yu njaar ngir àgg ci Yàlla. Loolu jërul xëccoo, jërul waxante lu ñaaw, jërul boddi konte, ndax loolu ay yàq rek la jur. Te Serigne Touba wax na ko fu baree bari. Laaj yi ñu ko laaj yëpp itam tontu ya mooy jullit yëpp ak njabootam lañ. Daana ko wax Serigne Souhaïbou bu laa ko déggee, daa wax ne day xës bu xóot nag, muy wax ci tudd ci yenn ci nit Yàlla yi, di wax ne ñëwee ci moom ba mu nekkee ci géej gi. Am kenn nitu Yàlla ku mu tudd ne kooko de ku yéeme la, nitu Yàlla dëgg la, ndax ba muy jébbalu ci man de ci ak ngeer la ma fekk ci géej gi, daa dagg boppam joxe ak nitu Yàlla. Daane moo tax nag bëgguma kenn ku bokk ci yoon murid ku leen di wax dara, ndax ñi ci ëpp seenu njaboot ñëw nañ fi ba jébbal ma ne kon sama njaboot lañ. Serigne Touba kon yaatal xartalutoon bi da ko yaataloon. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne Serigne Saliou, ndax suñ Borom dafa wax ci Alxuraan ne walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Serigne Saliou nag am na luy fi ma sa xew ci juyoo yii daa am ci biir weer yi. Bañ dikkee ba wax ba noppi mooy leen li ngeen wax lépp de lu baax la, na ñun de ci ngeen ñu fekkoon, waaye nag damaa am tuuti lu ma leen di jàngal. Mooy xadis ba dafa wax ne ixtilaafu ummati rahma wa ijtimaahuha sunna. Sama xeet bu ñu wuutee rek yërmaande suñu borom la. Daan leen yërmaande googu, yërmaande suñu borom jooju di wàcc ci ñoom nag matu leen a dawale. Kon nañ xam ne ay juyoo bu amee ci yu mel noonu itam nañ ko jàppe noonu rek, jàpp ne du yàq dara. Kenn ku ci ne la nga na nga gis a jàpp ne moo gën a jub ci saw yoon rek, na la ko ñëpp warmaa la te sàmmule la ko. Ndax qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Am na ci saxaaba yi ko daa wax ne ra'yi sawaabun yaxtamilu xata wa ra'yu xayri xata'un yaxtamilu sawaab. Kon nekk ci dëgg man nekkoo ci dëgg loolu bàyyiwuñu fi. Ku ne na seet la dalam xelam, yaakaaram ne ca mu dëgmal ko jëm ca te yaakaar ci yërmande suñu borom, te xam ne suñu borom képp mooy atti jaam ñi, waaye moroom jaamam du atti moroom jaamam. Loolu nag sëriñ bi ñu ngi koy fàttali ñëpp, di sant ñëpp nag, di ndokkee ñëpp nag ci weeru tedd yi di weeru gàmmu gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool. Daana wax ne sama ñaari pàkk yi ci sama ñaari weer lu ko waaye yan rek attan na ko. Sëriñ Saliou daana ko nettali, sama ñaari pàkk yi ci sama ñaari weer yi mooy weeru gàmmu ak weeru koor, ñaari pàkk yi mooy Tuubaa ak Njaaréem. Kon nag bu Yàlla defee tawfeex ñu dugg ci weer gàmmu bi, nañ xam ni ko sëriñ bi fonke, ndax bu masaan ak si moo weeru koor lépp lu mu daa def rek da koy yokkaat, lu ko waaye laaj mu jox la ko ne ko ne danga koy waajale sama gan gu tedd bi. Kon loolu rek mooy li ci am solo, te xam ne taalibe yi Sëriñ Tuubaa faggul na lépp lu mat a ñaan. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnikal xasini wa shamlaj maa. Kon àndandoo gi ñu àndandoo bokk boole seen lépp Sëriñ Tuubaa leen ko faggul. Cheikh Mamadou Fadil Mbacké daane firi ne al jamaatu rahma, mu ne mbooloo moo ànd bokk yéene, bokk bëgg-bëgg, bokki pexe, lu ñu jéem man ko. Loolu moo am ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ndax ren jii kat xam ngeen fi àdduna toll, waaye Sëriñ Tuubaa wane na ci xar baax. Xar baax yi mooy ñëpp ñëw nañ, Yàlla aar na leen ci jàngo bañ delluwaat ci jàmm. Kon loolu xar baax féetewu kaw. Jamono xat na ci àdduna sépp nekk ci kiris, ñëpp maase nañ ci xam ne bañ nee suba la màggal gi aw nag wala xar desatu ci dëkk bi, te loolu mos am. Loolu itam wane na xar baaxu Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa foo ko natt rek weesu na ko. Kon li ci des rek mooy gën a góorgóorlu, gën a feddali suñu laxasaay, gën a feddali suñu positif, te xam ne Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne ñaan na ko suñu borom, suñu borom may na ko ko. Te lii ñu weese itam wane na ko, nekkul loo xam ne lu ñu natt cim xel la, wala lu ñuy gént wala lu ñuy xalaat. Day waaqi amal muus, ñëpp ci teg seen bët, ñëpp xam na ne li xew xar baax la. Xar baax nag Sëriñ Tuubaa ñoo ko faggu. Sëriñ Tuubaa xéewalu Yàlla la, ne ko Cheikh Sidiya waxe woon, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, suñ borom kenn mënta lim xéewal yi ñu defal. Kon nag nañ ko sant bu baax te gën a góorgóorlu te sax ci ay ndigalam, te ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér. Di sant mboolem ñi fi teew ñëpp seen taxawaay ci màggal gi. Li ñu waroon def lépp def na ko, waa comité organisation bi li ñu waroon taxaw lépp taxaw na ko, ndax xatoon na Waaye lu ci ne rek, conférence yeeg ndaje yi ñu doon defee, colloque yeeg yëpp, lu ci ne def nañ ko war nañ ko war a defee.